Wa baaduhum lenn ci ñoom ya'muru dana digle bijtihaadin ci farlu, wax wa te moom ci boppam xaafilun aji sàggan la xalat tamaadi ci sax. Nee na bokk na ci ak waru di digle rek nit ñi ñu farlu te yow doo farlu, maa di digle ak farlu te yow sàggan lool. Nee na loolu ak waru dëgg-dëgg la. Wa baaduhum lenn ci ñoom yanha dana tere xanil xisyaani walis mooy, waxu te mbir moom jaanin aji tooñ la fi kulli samaan ci bépp jamono. Nee na bokk na ci ak waru ngay aay nit ñi ak mooy Yàlla te foo tollu sëgg ci mooy. Wa ya'muru te muy digal annaasa nit ña bi ixlaasi xamalin ci sellal jëf, wax woote moom muraayin aji ngistal la kulla xiinin ci bépp waxtu fin xamali ci jëf ja. Ba tey nee na booy digal nit ñi ñu sellal seen jëf ngir Yàlla te yow doo def sellal googu, jëf yi ngay jëf Yàlla taxut, kon nee na loolu ba tey ak waru lay doon. Dëgg la sax digal nit ñi ak sellal baax na, waaye bañ a fàtte sa bopp di sellal yooyu sa bopp, bu ci amul rek mu di waru. Wa baaduhum lenn ci ñoom ya'iduhum dana leen waar li diini ngir diine, walam yakun te du nekk muttaxidan di aji waaru fii xiinin ci wenn waxtu. Ne bokk na ci waru nga gis koo xam day waar nit ñi saa yu nekk ci mbirum diine te moom ci boppam du waaru mukk. Waar nit ñi baax na, waaye yow ci sa bopp di waaru boole ci, wala nga waaru ba noppi sax door a waare moo gën. Wa ba'duhum lenn ci ñoom xuróoru xoo waram nga fi dar si nekk na ci jàng, wa kasrati takraari ak barik baamu, xaw fa lab si ngir ragal lant, wa kasrati at baaxi ak barik way topp maanaam ay dongo li taalimi ngir jàngale, ngir xamal, ngir jàngal, wa kasratil irshaadi ak barik jubal ga bi taxmimi ci matale. Walam yu safita sellalut xalbaxoo xolam minal xuyoo bi ci ay sikk, kal kibri niki ak rëy, wal xiqdi ak coxor, wa kasrati dunoobi ak barik ay bakkaar. Ba tey nee na ab jaam mën naa waroo ci fonk xam-xam di ko jàng ka toppaat, doo nangu dara lënt la, di ko jàngale itam nag ñu baree bari topp la nga leen koy jàngal, waaye nag nga fàtte seet sikk yi nga xam ne mooy nekk ci doomi aadama, rawante na ci xolam, niki lu mel ni rëy wala jekki-jekki bañ ab jullit te Yàlla taxut, ak yeneen xeeti sikk yi nekk ci xol yooyu nee na mu fàtte koo faj seetlu sax ba xam nekk na ci moom déet, daal di sukkandiku rek ci bari xam-xam bi ak bari jàng ak jàngale gi rek noonu, ak teg nit ñi ci yoonu Yàlla, fàtte defar nag sikki boppam yi. Ne loolu ba tey ak waru la. Bal li fi nekk innahu naka moom yaxsabu day jort ne annahu naka moom xalaa makaanati nekk na ci daraja xaaliyat ji aji kawe fawqal malaa ci kaw mbooloo ma xinda illaahi yi fa boroomam, li haddihim ngir seenu jube ñoom nit ñi bi ci moom. Waxuwa te fekk na moom nga koy sàll ngi wayu léeg-léeg rek def ko waxuwa, waaye fekk na waxuwa moom ji nga xam rek la. Naa imun aji nelaw la wala yenta bi te yeewuwut. Wa qalbuhu te xolom ba maa la jeng na xani rashaadi walis jub. Nee na moom sax ñim jàngal niñ baree teg leen ci yoonu Yàlla mën naa tax mu defe ne sax moom ku kawe daraja la fa Yàlla, ndax ndegam ñi ñëpp ci loxoom lañ jaare ba gindiku rek, kon moom mi leen jaarale foofu bañ gindiku war naa am daraja ju kawe kawe. Te fekk ne loolu du ca dara, ñàkkam ñàkk seet boppam faj ay sikkam du tax sikk ya dañ. Wala si yadri te lu xam ne annahu naka moom Yàlla taxalaa kawe na mu ayidun aji dëgëral la umoora haza diini mbiri jële diine bi rajuli ca waaja alfaajir ja di ab saay-saay ku la xëy ci bépp waxtu. Te mu ne xamul ne Yàlla moom bu nammee dëgëral diine mën na koo jaare ci waajoo xam ne ab saay-saay dong la, waaye nag bu Yàlla nammee dëgëral diine mën na koo jaarale ci kooka. Kon Yàlla gi jaar gi Yàlla jaarale ci moom tasaare xam-xam ak ñu bari gindikoo ci moom rek du tegtal ci ne dal nay am ngërëm, dal nay am daraja fa Yàlla. Te loolu la koy waral nag mooy fàtte kam fàtte boppam, ñàkk a faj sikki boppam yooye. Fa xarraxoo te war ko xuloomuxoo xam-xamam ya, wax tamada te mu sukkandiku xalaa siwallaahi ci ludlu Yàlla, wala mujtahidan te farluwut ci seet boppam. Bu ko defee nee na xam-xam yi bari yooyu mu amee ak jàngale gi mu ko jàngalewaat ak teete gi mu teete nit ñi ci yoonu diine, da Yàlla sukkandikoo ci loola, bañ a sukkandikoo ci baaxu Yàlla yërmandeem ak faj sikki boppam, xanaa rek daal doy loola. Loolu nag nee na mu daal nekk ak waru. Hal yéen faaw ndax dana jariñ al min jëlu ab sartu wala ngóobaan lil xarsaani ñel aji xiif bilal timaasi sarxi ci lu sàkku mbay ma fil bustaani ca tool ba. Nee na boo yoree ngóobaan muy jumtukaay ji ñu góobe, tool baa nga fee mën nga caa góob daal di xewloo, Boo téye ngóobaan nga rek góobi woo, ndax dana tax nga regg? Waaw, lay tax a regg ma nga fee, ni ngay def ba regg mën nga ko, yor nga ko, xam nga ko, waaye defoo ko, du tax nga jekki-jekki regg. Mooy xam-xam bi jumtukaay rek la, boo ko jàngee ba xam ko day aajowoo nga njëkk ci defar sa bopp te bañ a fàtte sa bopp. Waaye bu fekkee defaroo ci sa bopp itam jumtukaay rek nga yor te jëfandikoo woo ko, su boobaa it ba tey doo jariñu. Aw yan faxu wala ndax dana jariñ arishaaw goj ba lil xalili ñeel aji xundooñ. Xundooñ mooy borom mar wu metti, bi xëyri mat xilmaay ci lu dul wëgg ndox ma. Yaa xalili yow sama xarit, yaa xalili. Nee na boo yoree ab goj, teen baa nga ne bari ndox, mën nga caa jukki daal di naan ba màndi. Boo téyee goj ba kese demoo rooti, ndax dana tax nga màndi, ndax dana tax nga am ndox. Loo mar mar teen ba nekk fee nga yor ab goj ak baag mbaab kocc mën caa kocc te defoo ko, wuti woo ci ndox mi, du tax nga màndi. Kon nee na ku màkki bi bëgg a dee ku mar, bu yoree ab goj mën a wuti ca ndox ma, defu ko xanaa toog yor goj bi rek, ba tey du ko taxa jëriñu. Borom xam-xam bi itam lu mu xam-xam lu mu bari bari te jëriñoo ko, defarul boppam du ko taxa defaru. Aw bay xuka wala ndax sag jaay azada yóbbal li man ñeel koo xam ne xasada jublu na xajjan aj, ndax loolu yaxutu dana sippi xan ko walis la farda xajjin faratay aj in warada ndem rot na. Nee na fekk kuy dem màkk nga jaay ko yóbbal ba mu yóbbuloo rek, ndax dana tax farata wàcc la? Déedéet, boo yoree yóbbal bi te aj war la, ngay war a aji rek, li fekk demoo yow ci sa bopp rek du tax nga amuk aj.
Ba tey xam-xam bi noonu la mel, soo ko jàngee ba xam ko yor nga jumtukaay bu baax a baax bu mën a jëfandiku, waaye nag boo ko jàngalee keneen kooko jëfandikoo ko moom kookaay jariñu, waaye yow ndegam sa jumtukaay jëfandikoo woo ko rek jariñu kooka du la tax jariñu. Ni ki nga xamee ne jaay kenn yóbbalu aj moom mu aji du tax aj wàcc la te fekk mu war la, noonu rek la demee.
Aw wala xal yox nii ndax dana jariñ ak yow sama mbokk wa doon am njàpp sabata moom soxna, ndax dana jariñ xan fatan walis as cam bila iqaamat salaat ci lu taxawal julli. Nee na boo jàppee njàpp mu sell am nga ngànnaay rek yem ci. Waaw, njàpp mi daa am lu ko sabab, julli muy leneen ci yi koy sabab, waaye jëmmi njàpp mi kese baax na sax, waaye du moom rek moo taxan ñu jóg, daa am lu ñu ko, daa am tax ñu wut ko. Waaw, xam-xam bi noonu la mel, xam-xam bi ngànnaay la rek lu ñu war a jariñoo. Ni ki njàpp mi boo jàppee ba noppi da ngay julli mbaa leneen ci yi nga xam ne moo taxan ñu jàpp. Aw yan fa wala ndax dana jariñ at tashhidu daas ga li silaahi ñal ngànnaay la, wala sta te déet yow xaati xan ngay aji doge bi ci ngànnaay li yaa saax yo sama àndaale. Nee na boo yoree ngànnaay daas ko ba mu ñaw te dëggoo ci dara lu muy faj, mooy xam-xam bi boo ko rafetalee ba xam ko bu wér, xam ko bu baax, moo tax muy xam-xam bu rafet te jëriñoo woo ko itam yow ci sa bopp jëriñoo ci sa bopp lu muy jëriñ. Kallaa uy wala kallaa déedéet, falaa yan faxu du jëriñ ahla daay ñuñ jàngoro maarifatul xam bi kasratil adduwaay ci bari jàngoro ya, maalam yu daawoo li fekk saafara wuñu maala nga xam ne jaraadaw na bi nafsihim ci seen bopp. Ajal waaw walaw daawow ak doonte fajoon nañu mooy saafara woon nañu uloo fan ay junni fil waraa ci mbindeef yi. Nee na ñu amee jàngoro lu ñu xam-xam jàngoro ja mbaa jàngoro yi ñeneen ñoo ci yemoo, bu fekkee faj ñu seen bopp xanaa di faj ay jaamu rek, bu ñu fajoon ay junni junni ci doomi aadama yi te faj ñu seen bopp itam du tax ñoom ñu wér. Xam la leen dal te fajuñu ko topp jàmbur yi faj rek, waaw ba tey nee na du tax rek ñoom ñu jekki-jekki wér, faju rek mooy leen tax a wér. Inna siyaadata xulumil xabdi naka dolliku xam-xami jaam bi bila siyaadati xudan ci lu dolliku njub gasuxdi niki dëddu siyaadatul buxdi dolliku sori la rek minallahi ci yàlla alxalimi aji kawe. Kama ataa naka dikkee bii ci loolu hadiisul mursali hadiisub kañu yónni. Salla yal na dool tedd nga wasallama te dolli wóolu xalihi ci moom al mursilu aji yónnee ja wal ali ak ñooñ ña wa saxabi ak saxaaba ya allazina ña nga xam ne fuddiloo gën a leef na leen.
Daa wax ne jaam bi su xam-xamam dee dolliku war nay dolliku bu baax ak ragal yàlla ak dëddu àdduna.
Xam-xam bi bu dee dolliku rek war naa dolli, waaye ba xam-xam bi dee yokku nag ak dëddoo ak njub yokkuwut tegtal la ci ne kon moom dafa gën a sori yàlla. Haza jàppal lii wa inna sayda naka rëbbu yaa xalili yow sama xarit bila silaaxin ci lul ngànnaay Fi'latul jahooli defiinu ab réeraakoon la. Nee na yëgal ne jóg ni daay rëbb ci te yoroo ngànnaay, yor loxoy kese, nee na loolu ku réer moo koy def. Ndax li kaw ni xaa ngirug nekkam isaa atal aadaabi di ñaawaluk ay teggiin maxal illaahi ànd ak buur bi almalikil arbaabi kay aji moom buur ya. Li ànd milkaxoo ngir naka moom aw rëbbu rattabaxoo toftale na ko moom Yàlla, toftale na ko moom Yàlla jàlla màgg na xalal xaadaat ci kaw aada ya kama say ati na ma xal sa dikke. Nee na jóg ni daay rëbb ji yor loxoy kese, nee na ku xamul rek koy def, ndax suñu boroom dëgg la bu ko neexee mu jox la aw rëbb fa nga toog sax du jóg ngay génn di rëbb ji, waaye nag mbiram da koo teg ci ay aada, maanaam boo soxlaa nangam da ngay jaar fee jaar fee jaar fee def ne def ne bu la ko taw fi xale doon laa defal loolee ngay wut. Ki boo bëggee aw rëbb da ngay wut ngànnaay ba mu ñëw nga jóg dem ci àll ba fa nga xam ne fa lañ yaakaar ne fa la rab ya nekk, nga yoota ka waafa ka sonn ka sonn sonn, bu ko soobee nag mu boole ci xéewale la nga am rab, bu ko soobul sax ngànnaay laak waaf gaak sonn nga yépp du tax sax nga am rab. Waaye nag foofee rek moom moo doon yoonoo, boo fa awee nag wàcc nga. Bu ko soobee nag mu defal la tawfiix sa aajo faju, bu ko soobee itam mu def la ca des, ndax coobareem rek lay jëfee. Ba defee kon jaam bi la ko war rek mooy xam-xam gu wér te jéem a farlu jëfe-jëf gu wér kem kàttanam, la des nag moom ci Yàlla la desee. Moo tax falaata sidd bul rëbb ji bila silaahin ci lul ngànnaay xoddi da loolu ñawaleef na ko, aw taaxusan wala ngay jàpp ngànnaay la doona saydin ci lul rëbb abadan mukk. Ñu ne bul jóg ne daay rëbb ji yor loxoy kese yoroo benn ngànnaay, bul daas ngànnaay ba mu ñëw itam nga toog ne rek Yàlla dina ma jox aw rëbb dal di bañu jóg rëbb ji. Bal li fi nekk ijmaxan na nga boole ax da silaahin jàpp ngànnaay wastiyaadin aku rëbb ji, boobu du lan na te nga joxe jox daka kem sa kàttan, tax tawi kon nga làq almuraada nameel ga. Waaw, neen ngay boole yaar yépp daas sa ngànnaay ba mu ñëw nga jóg aw ca fa ñu wute ji ay rëbb nag te yaakaar Yàlla nag. Ko defee boo defee kem sa kàttan nag Yàlla mën na caa def tawfiix na nga am li ngay wut. Ko defee kon na ngay fexe ba xam-xam gu wér gu am njariñ, fexe ba li ngay xam nga di ko jëf te Yàlla tax, les na nga bàyyi ko Yàlla, Yàlla mën na laa tawfiixale nga àgg ci ngërëmam dangam soob na ko. Laakin waaye salaamatun mucc minal xuróori ci waru la xamru rabbi gi naa ci dunduk sama borom asxaabul umuri moo gën a jafeñ ci mbir yi. Waaw, nee na waat na ci Yàlla ne mucc ci ak waru moo gën a jafeñ. Waaw, di yëngatu ci dara muy nuru ne am na njariñ, ndekete yoo am na lu ko yàq ca biir te yëgoo ko, xam ne bis bu leeree rek nga xam ne yàqu woon na bu yàgg yàgg da nga ko yëgutoon. Loolu mooy waru. Nee na loolu nag maanaam sëgg ci dara daal muy nuru dara te du dara, loolu mooy ak waru lu yomb yomb la. Nee na naxootu dana nu muslu bi rahmaani ci aji yërëme ji minhu ci moom abadan faaw, wa kullima ak lépp loo xam ne yejj si bu day ñoddi shaxsan jëmm li radaa jëme ko ci alkande. Jëmmi waru moom la ne Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal nu ci lépp lu yóbbu nit ci alkande. Wa cheikhuna sunu sëriñ al mujaddidu mi aji yeesal diine al-Ghazali te moo di al-Ghazali bayyana leeraloon na amrahu mbirum waru googu bila ishkaali ci dul lënt. Fanzurhu nanga ko seeti fii kitaabihi ca téeréem ba al ihyaa te mooy ihyaa koy tudde ihyaa xuloomi diin. Tajit fu kon nga fekk ko man sooran muy lu ñu wesar xalas tifaayin ànd ko matale. Nee na al imaamul Ghazali kuy liggéey liggéey wéy la ci diine, boole nañu ko ci mujaddid yi, maanaam ñu fekkoon diine mu mel dafa xaw a dañ koo xaw a fàtte mu yeesalaat ko. Mu ne moom nag leeral na bu baax mbirum waru googu ni mën a baree ci doomi aadama yi, kenn ku nekk ak la muy waroo. Mu ne boo ko seetee ci Ihyaa Ulumuddin da ko wesar def ko mu yaatu yaatu lool. Wa aksarul afaati li ëpp ci gàkk yi nag min xawfil fata mi ngi bàyyikoo ci ragalu cam si damman aw ŋàññ, wa hubbihi akuk soppam imtidaaxan ak tagg sabata goog sax na. Waaye neen li ëpp ci li yàqal doomi aadama moom ci yaar rek lay bàyyikoo, ragal koo xas ak bëgg ko tagg. Bu xasee ragal koo xas bëgg ko tagg moom dana ko andil sikk yu bare bari, ki ngistal ak naafiq yu bare bari yoo xam ne loolu rek moo koy waral. Waaye bu ragalut aw ŋàññ lu may ci Yàlla dong, bëggul aw tagg lu may ci Yàlla dong, dana daal di mucc ci yu bare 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 ci yi nga xam ne yu koy gàllankoor la ak xeeti gàkk yu ci des. Sumal mahabbatu topp sopp li ti dunya ñeel jële àdduna laxaa ñeel na ko arbaxatul arkaani ñeenti ponk, raaxi na nga sàmmoonte kullaxaa képp ci ñoom. Nee na bu ñu nee sopp àdduna te lay gàllankoor, Xam ne sopp àdduna am na ñeenti ponk, am na yent yoo xam ne ci lay feeñe. Awaluha aj jëkk seen almaalu mooy alal, wa taaniha aj ñaareel seen ak taxamu moo di ñam, wa baxdaxoo nekk na ci gannaawam alkalaamu wax, baxdaxoo nekk na ci gannaawam almanaamu nelaw. Waaw, nee na yent yi muy alal ak ñam ak wax ak nelaw, yent yi ci la bëgg àdduna feeñe, ndax xam dara mënu cee ñàkk ci nit bu nekkee ci àdduna, waaye la cee lor rek ci la war a yem, bu ca weesoo faj lor rek mu daal nekk ak bëgg àddina. Mooy fa man ahabba ko sopp waaxidan kenn min xaa ci yooyu, ci yent yooyu, bila daruratin ci lu dul lor, saxiixatin juy aji wér, fii maa ci la nga xam ne jalaa feeñ na, faqad ahabbaha kon sopp na àdduna, faqad ahabbaha kon foofu la daanoo. Nee na yent yi loo ci bëgg rek te du faj ca lor kese yem ci, waaw su boobaa kon nee na dal ngay nekk ci ak bëgg àdduna. Mu daal lay wax nag seen lor, li anal maala ngir nag alal yuttax yi day bewloo. Alal moom nee na baax na lool, waaye nag kim baax ci moom mooy waaju baax joo xam da koy jëmale rek ci yoonu Yàlla. Waaye alal moom mën naa bewloo nit li fekk amagul sax xamaguñ nu mel dëgg-dëgg, bu amee rek ba noppi la ñu door a xam nu mel. Alal day bewloo. Kama yu si ni kiy fàtteloo alkara ngëmeen la arrijaala góor ña. Ngëmeen mooy nelaw rek, nelaw moom nee na ku xës def moo ko faatu ñooye moo dir bi muy nelaw moom daanaka def ci wenn yiw wu koy dolli jëmale ko lu am njariñ day jafe. Jamono mi nelaw moom lim tane daal mooy ku yeewu ba noppi di fooka def lu araama yooyu rek, kooku daal moom nelaw ko tane, waaye lu dul loolu moom te nelaw nag mënta ñàkk. Kon na nelaw nag ba faj loram, waaye bu xasee faj loram ci nelaw yi moom daal di yeewu te jéem a kër këril boroomam. Ama taxaamu daal ñam foofu moom yoorisu day jox alfata cam sa xasaawatal xal bi wawu xol isaama usbita ndem saxaleef na ko. Nee na ñam moom itam bokk na ci li doomi aadama mënta ñàkk jëfandikoo, ndax doomi aadama du malaaka, waaye day jëfandikoo rek ba dëgër mën a topp Yàlla. Waaye bu ca weesoo loolu xanaa saxoo rek saa yu nekk, gindi rek sax moom xëy na ayut, du wàññi jooja lor, waaye bu saxee du xiif benn yoon, du yëg xiif benn yoon rek, kooku moom xol bi daal di wow, day indi xol bu wow, xam ne suñ ko waaree du ko dégg, bu gisee lu xolam war a jeex it wala war a jeex jëm ca du ci jëm. Amal kalaamu daal wax nag fa huwa moom yul yi dana soxlaale in kasura ndem bari na bi xëyri zikri zil jalaali ci lu dul tudd borom màgg gi, fa yaduru te muy lor. Nee na wax itam wax lu baax lu am tuyaaba moom mat naa baril, ndax tuyaaba rek la ñuy wut, waaye nag bari wax ju amul tuyaaba moom nee na ëpp naa def. Moom it day indi xol boobu ba noppi itam di lor borom rek, ndax li muy wax lépp ñu ngi koy bind te bu ëllëgee daañu ko xisaab, te wax bu xasee bari itam lépp aw yoon amul luy indi bàkkaar, day daal di xaw a jafe.
Tumma alaman na topp na nga xam ne ann zuhdan naka dëddu fiihaa ci àdduna xayru daxiratin mooy ngën ci ndaxañteef wala mooy ngën ci ab denc, fatan bopp as cam yox fiihaa dana ko nëbbu. Nee na nga yëg ne dëddu àdduna moom lépp lu waay di denc ngir ëllëg di ko yenk, xamal ne dëddu àdduna ko gën. Fa kullu man képp koo xam ne summiya tuddeef na ko bismi suufdi ci taru dëddu, bismi suufdi ci turu dëddu, fa huwa moom maam dooxun ko ñu tagg la bi kulli majdin ci bépp tedd nga. Ne nee na képp ku ñuy wax zahid aji dëddu te fekk muy dëgg ca biir itam boole ca, xam ne kon kooka tagg nañ ko ci lépp lu baax, tagg nañ ko ci bépp teraanga. Maanaam daal dëddu moom ëmb na wépp yiw, kuñ ko taggee rek bàyyeetuñ dara. Wa fiihi nekk na ci moom raaxatul fata noflaayu cam sa ak daare ni ci yaari kër yi, bil qalbi ci xol wal badani ak yaram, duuna may ni ci lu dul fen. Te neen dëddu àdduna moom day tax nga noppalu àdduna ak alaxira, dangay noppalu ci biir ak ci bitti, moo tax mu tudd xol tudd yaram. Innal lazina naka ña nga xam ne zahidoo dëddu nañu fiihaa ci àdduna abadan faaw, xumoo ñoom xaqiiqatul mulooki ñooy dëgg-dëggi buur ya, laa fana da déet benn xeetu fen ci loolu. Nee na ñi nga xam ne ñoo dëddu àdduna dëgg-dëgg ñoo di ay buur, ñi nga xam ñoom lañu tudde ay buur ci àdduna, xam ne saa yu nekk ñu ngi soxlawoo luñ amut, ñooñu ay baadool rek lañu, waaye dëgg-dëgg ñi dëddu àdduna rek ñoo di ay buur dëgg-dëgg.
Hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne nadaroo xool nañu wa xaqaloo te ñu xellu. Hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne i'tabaroo waaru nañu wala xalam nañu wa fuddiloo te gën a leef leen. Ñu ne mooy ñi nga xam ne ñoo seet ba gis àdduna ni amut solo, ñu ànd ak seen xel, jëfe seenum xel, saxoo waaru ak sax ci la Yàlla gërëm, wan gannaaw àdduna te dëgmal alaxira. Nee na ñooñu dëgg-dëgg rek ñoom ñoo am paju aajo. Wa fil xadis nekk na ci hadis anna ahlal jannati man na it inna ahlal jannati naka ñooñ àjjana adnaahum gën jaa suufe seen darajatan ci daraja fil minnati ci xéewal xabdun moo di ab jaam lëxoo bam ñeel na ko alfun junni minal xuddaami ci ay surga waaye bu zawjaatin ak 72 ci ay soxna bila xaraamin ci ludul aw naqar. Mu ne léeg xamal ne àdduna amul solo, dañuy ngay seet àjjana ñu wax ne ka ci gën a woyof li xéewal, maanaam ka ci gën a suufe daraja ci xéewal ci àjjana mooy waajoo xam ne soo ko gisee lim am ci surga rek dana mat junni. Lim amee ci ay surga yu yooyu ci waawam rek di ko liggéeyal dana mat junni. Dana am ci soxna itam lu néew néew 72. Xam ne ka gën a suufe daraja ci àjjana dana am lii. Tumal bawaaxisu topp way yene ya, yi lay yen mooy yi lay taxa def nangam. Topp way yene ya xala zuhdi ci dëddu tuxaddu def na leen lim xamsata asiya ñu juróom yëf la daaman fakka nga xam ne xadd naqada gëstu na xam-xam wala ràññeele na. Nee na yi nga xam ne ñoo la war a yen, maanaam ñoo la war a taxa dëddu àdduna boo ko dee seet mat na juróom yëf ci li nga xam ne moom la ko ñu amuk xàmmee wax. Ba ci njëkk mooy fanaa uhaa moo di ak jeexam. Ba ci njëkk mooy boo gisee jeex gi muy jeex rek nga xam donte amoon na solo itam ndegam day dem ba yàgg mu jeex rek, lépp luy jeex rek amatul solo. Wa suxlu ak soxlaal ga lil xuloo bi ñal xol ya anit tafakkuri walis xalaat maxal xuyoo bi ànd ak sikk ya. La ko ñaareel mooy gàllankoor gi nga xam ne moom lay gàllankoor xolub ki ko bëgg di ko wut. Aldoot àdduna da koy gàllankoor ba du mën a xalaat sax ci la koy amal njariñ ak sikk yu bari yi nga xam ne moom lay làmboo. Wa annaha ak naka moom tan xusu dana wàññi xinda rabbina fa sunu boroom darajatan daraja liman ñeel ka nga xam ne rakki na jeng na ilayha jëm ci moom. Mu ne itam boo ko seetloo képp koo xam ne Yàlla xës na xam ne kii dafa bëgg a jëm ci àdduna, maanaam ko Yàlla gis ci moom ak bëgg àdduna rek faaw loola wàññi darajaam fa moom, donte amoon na daraja fa moom it gis nga mu gis mu jeng jëm ci àdduna dana tax daraja ji daal di wàññiku. Wa anna tarkaha ak naka ak bàyyeem yekkoon day nekk xurbatan di ak jegeñ minal illaahi ci buur bi, laa takun bul nekk daa raxabatin di boroomu xemim àdduna. Ba tey nee na nee nga xam ne moom nga wax ne ku jeng jëm ci àdduna darajaam wàññiku fa boroomam, ba tey ku Yàlla gis nga bàyyi ko bu wér a wér ci sa xol faaw rek mu daal lay jegeñal boppam. Nga xam ne kon bàyyi gi àdduna day tax a jegeñ Yàlla, jeng ki jëm ci àdduna day wàññi darajay boroom fa boroomam. Wa moo jibunte aji waral la aydan ba tey xuluwal martabati kawek daraja xadan ëllëg la dal ilaahi fa buur ba ñaax ma amul moroom matlabatan ci càkkutéef fi darajaati ca daraja ya ci daraja yi àllaaxira ya wal wuquufi ak taxaw ga fil xumoomi ci njàqare ya wal xabsi ak téye ga wal su'aali ak laaj ga xan shukri naimi wali sant xéwal ga. Dëddu àdduna day waral nga amee daraja ju kawe kawe fa sa boroom. Xam nga nee na woon day wàññi daraja yi ku ko bëgg moom àdduna, waaye dëddu ko nag moom day yëkkati daraja yi ka nga xam ne moo ko dëddu. Bu ëllëgee daraja Yàlla séddale ci àllaaxira da cay am ci daraja yu kawe yaa kawe, te dana ko noppal ci buñ taxawee ëllëg ci tiis yu metti yooyu di laaj ci téye kenn ku nekk la laaj ba xam bañ la xéwalee ci àdduna ndax santoon nga koom déet. Waaw, summa la tus'alunna yawma idin xani naimi, maanaam kenn ku nekk xéwal yi la xéwaloon dañ lay laaj ba xam ndax santoon nga ko cant ka ci yellam déet. Kon nag koo xam ne faj lool rek ci la yemoon daawu ko weesu, kon su boobaa dee su ko sonal ci laaj ndax santan na xéwal ga am déet. Kon téye ba ñu téye ka laaj sant xéwal yépp dëddu gi dana ko fa amal njariñ bu fa àggee. Wa yooji bu tamit waral arridwaana ngërëm wal amaana ak kóolute. Kóolute mooy mucc rek min suxtihi ci meram moom Yàlla fii kulli xawlin ci mépp tiit xaana moom teew na.
Ba tey nee na dëddu àdduna day tax nga am ngërëmal Yàlla, tax itam nga mucc ci merum Yàlla. Su Yàlla meree nit ñi bay wàcce ay tiit ak i balaa itam, su boobaa nga mucc ca. Te sax law lam yakun doonte nekkutoon fii ci moom dëddu gi siwaa ridwaanin lu dul ngërëm la ñeel Yàlla, lakaana kon mu nekk kaafiyal insaani di aji doy nit. Neen ngërëm li nga mucc wax képp sax doy na sëkk ci njariñam. Fekkoon amutoon benn njariñ moom dëddu àdduna bu may ngërëmul Yàlla liñ ci am rek, ko itam loolu doy sëkk ci nga def ko. Kon bunt bu njëkk bi foofu la yam, mu ñëw ci albaabu li muy bunt bi abtaani bi aji ñaareel fir radaili ci caay-caay ya, caay-caay yi. I'lam xamal xabaana yal na nu may allahu Yàlla xayra xaafiyatin ngën ji jàmm fii majmaxi daarayni ci mboolem yaari kër yi, wa xayra xaafiyatin joj du aju dokk. Bu la neexee ne xayra xaafiyatin ngën ji jàmm wa xayra xaafiyatin joj du aju dog fii majmaxi daarayni ci mboolem yaari kër yi. Xamal ne an narradaila naka caay-caay ya mina dunubi te moo di bàkkaar yi, moo risatun aji sabab la wala aji joxe la xasaawatal xulubi wawu xol ya. I'lam xamal ji wax ànd na jee ci topp dafay jaarale ñaan gi ne Yàlla na nu Yàlla may gën ji jàmm joo xam ne day sax àdduna ak alaxira te du dakk mukk, du am fu mu yem. Mu ne xamal nag ne caay-caay yi moom te mooy xeeti bàkkaar yi, moo xam yu biir la moo xam yu bittu la, maanaam moo xam bàkkaar yu biiru la moo xam yu fis la, day sabab xol bu wow, maanaam bari bàkkaar yi day indi xol bu wow. Te kasratuha seenu bari tufdi day àggale ila shaqawati jëm ci ak texee di, wa tardi akuk dàq, wal xirmaani akuk xañ, wal xadaawati akuk noonoo. Nee na bàkkaar yu bari yi day tax jëmm ji, day tax jaam bi daal di nekk ku texee di, Yàlla dàq ko ci buntam, xañ ko yërmandeem, mu daal di soppiku noonu bi Yàlla. Bàkkaar yu bari yi ne noonu lay def. Wa shumuha te seen gaaf sax yekkoon dana nekk daata xajulin di boroomu gaawe xabla mamaati man ci njëkk faatu ka nga xam ne xawaaxaa làq na leen ajal waaw. Nee na li tax sax bakkaar yooyu gaaf, la yées ci seen gaaf mooy dërul xaar ba kooko faatu mbaa ëllëg mu door koo dal. Maanaam bari bakkaar yi fi saasay saasa la kooko daal tàmbalee yëg. Waa nee na bakkaar yi mat naa moytu lool ndax dañoo gaaf, te gaaf googu sax du bàyyi ba kooko faatu, ci bi muy dund xaar la koy daal tàmbalee yëg. Wa minhu bokk na ci gaaf googee nag, wa minhu bokk na ci gaaf googu annama naka la nga xam ne yusibuhu dana ko jot abadan faaw minal balaa ci balaa ñiqmatullaahi mbugalum Yàlla la al ahadi mi di kenn. Ak it wa annama naka la nga xam ne yanaaluhu dana ko am minan ni ami ci ay xéewal makrun pexe la maxas ci daraaji dil xarsi ànd ak jayug borom xaras na xam waaw. Nee bokk na ci li tax nga war a xam ne bàkkaar yi moom gaaf lañ gu fees dell, maanaam li tax nga war a xam ne bàkkaar dañoo fees ak gaaf lool mooy ku xos bari bàkkaar moom lépp lu ko jot ci xeeti balaa xamal ne tàmbali fayantoo Yàlla dong la, maanaam mbugal gu Yàlla wàcc ci moom goo xam dafa tàmbali rek ngir bàkkaar yu bari yooyu. La muy am ci xéewal itam du xéewal gu ci Yàlla jubluwu ci xéewal, ko jubloo pexeel, jublu koo jay ba nga xam ne bu dee daanu rek jël bu metti. Nga xam ne kon bokk na ci gaafu bàkkaar yi moom mooy lépp lu ko dal ci balaa rek tàmbali fayantoo Yàlla la, lépp lu mu am ci xéewal rek Yàlla da koy jay bëgg rek bu dee daanu jël ba gën a metti. Loolu nag bi xaq si diit taaxaati ci safaanu boroom topp Yàlla yi. Waaw, nee na ki nga xam ne moom dafa sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te Yàlla tax, moom wuute naag ki sëgg ci bàkkaar yeeg moy yi rek. Ndax kii nga xam ne moo sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te Yàlla tax moom lépp lu ko dal ci xeetu balaa day yëkkati darajaam ëllëg fa boroomam rek. Lépp lu mu am ci xéewal itam xamal ne ab tàmbali dong la, waaye la koy nekk ci xéewal kenn xamul nu mu toll. Kon nag laa taxqir bul xeeb abadan mukk zamban benn bàkkaar walaw xall ak doonte néewoon na fa baadir.
Kon neen loolu moo tax bàkkaar moom bul ci xeeb benn benn lum tuuti tuuti, ndax bàkkaar boo ko xeebee itam danay ñoddi jëmee ci bu ko ëpp, booba ñoddi waat jëmee ci bu ko ëpp, bu ko defee mu daal di bari lool. Kon fa baadir na nga gaawantu li sama di jëm ci Yàlla may jublu ci aajo bi tawbatin ci ak tuub minhu ci bàkkaar boobee nasoohin guddi ab sellaa kon wa ilaa takfirihi ak jëm ci ak kafaaraam.
Kon nee na saa yoo yëg yéene def nga bàkkaar na nga daal di gaaw tuub ko tuub gu sell, fas ko yéene far ba mu set. Mu wax la nag benn benn ci nga xam daañu ko far moom bàkkaar bi ba mu set. Mooy mis la salaatik kem sag julli xala nabiyinaa ci sunu yonante. Salla Yàlla na dolli tedd nga wasallama te dolli wóolu al ahadu Yàlla mi kenn alayhi ci moom. Wal Ali ak ñooñ wal ashaabi ak saxaaba yi abadan faaw. Bokk na ci li ngay fare bàkkaar ba bari la julli ci yonante bi. Bari la julli ci yonante bi tax day tax nga set yi bàkkaar wecc. Kon nag loolu boo yëgee bàkkaar sa yow da koy tàmbalee baril. Waka tahajjudi layaali ak niki julli guddi. Tahajjud mooy gannaaw boo nelawee ba ci guddi gi nga yeewu nag jug di julli ci guddi gi, loolu mooy tahajjud. Nee na ba tey yeewu ci guddi gi di julli bil xushuu'i ànd ak ragal Yàlla. Waaw, julli guddi gu ànd ak teewlu ak màggal borom bi ba tey dana wàcc ay bàkkaar ba mu set.